Ndax Sëriñ Saliou wax na li ma ko wax lépp moom Sëriñ Saliou, waaye sëriñ bi day jottali ay kàddu cant yoo xam ne dafay seerale boole ñii di ñëw ci ñii nga xam ne Sëriñ Saliou moo leen boole woon ñu doon liggéey Sëriñ Tuubaa ba tey jii. Nee na man ci jiital Sëriñ Modou ñi nga xam ne moo taxawee woon liggéey doon jëwriñu tool di ci teg Sëriñ Xaadim ñi nga xam ne moo leen njaboot bi jaaroon Touba Xelkom bokk ci biir daara ji yëpp, moo leen di taxawu féete ko fi ñu leen war a féete. Sëriñ Xaadim, sëriñ bi nee na man lay sant bu baax di ko seereel mbooloo, ndax boole bi leen Sëriñ Saliou boole daa tax moom seen lépp moo ko war di say, te fu mu ci mënta dem nga demal ko fa, lu ci mat a wax nga wax ko, lu ci mat a def nga def ko. Nee na ma ngi leen di sant bu baax, di la ñaanal suñu borom mu dolli la tawfeex ba yéene ji nga ci am sëriñ bi amal ko suñu borom mottali ko. Sëriñ bi daal ay kàddoom li mu waroon a wax lépp Sëriñ Xaadim wax kàddu yi daal li muy wax rek mooy ñi ko Sëriñ Saliou boolee woon di leen waroon lépp nga ànd bi def ngeen moom li ko defee mooy di leen ñaanal, di ànd ak yéen, di tàllal ay loxoom, di ñaan suñu borom ngir jëmmi Sëriñ Saliou ma leen boole woon, mbooleem lu Sëriñ Saliou yéene woon ci ànd bi suñu borom defal la ci, defal lu ci ñun ñëpp lu kawe suñu ñoom, ndax li leen waroon ci cër jox ngeen ko ko, sagoo ngeen ko, sagoo ngeen ko, jiital ko ci liggéey bi, ànd ko moom ba nga xam ni lépp lu ci def rek dañ naa suñu Basiru lañ ko defal. Nee na loolu rëy na ci moom lool. Ma ngi leen di ñaanal fu mu mën a toll, di ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg ci lool te ànd bu wér yàgg.